الرحمن الرحيم.
كل أوقات.
الحمد لله الذي بحمده يفتتح كل رسالة ومقالة، والصلاة والسلام على محمد صاحب النبوة والرسالة، وعلى آله وصحبه وأصحابه الهادين من الضلالة. Yàlla sunu Boroom moom rekk mooy buur, moo ngi koy sant ca nañu yaakaare ne ca la gën a selle, te julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ak i ñoom ak i sahabaam radiallahu taala anhum. Kon bala ñoo dugg ci tàmbali bi, ñu xamal ki diglu bi mooy téere bi tudd Naajul Xawim ila maarifati qasaidi Cheikh al Xadim, ki ko def di Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Habs. Seen mbokkum taalibe bi ngeen ko doon dajaleel ci bànd yi ngir bëgg mu gën a yaatu, ci seen mbokk Saliou Gadiaga. Képp ku ko dégg nga boole leen sunu Boroom defal leen ngërëmam sax saahir ak baatin ak murit bu jag.